Jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel Ngabou Média ak seen bu mag bii di Daaru Saada TV. Mu mel ne ñi ngi fii nag tey ci Ngabou, ci bisu xasida bi nga xam ne Serigne Mouhamadou Lo Ngabou moo ko baaxoo amal ajjuma ji njëkk ci weeru safar. Muy bis boo xam ne murit yëpp de dañ koy bàyyi xel, di bis boo xam ne taarix la ci yoonu murit, jàmbaar ji nga xam ne kenn dootu ko nattable ci yoonu murit, muy Serigne Mouhamadou Lo Ngabou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mu mel ne mbokki taalibe yi bàyyikoo nañ fu nekk ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bisu xasida bi nga xam ne da ko baaxoo defal ku baax ki di Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye di ci gana gàttandu màggalu Touba. Mu mel ne ñi ngi taxaw ak jëwrinu waañ bi di Sëñ Demba, waaye mu yëkkati kàddoom jox ko ki nga xam ne mooy Seydina Alioune ci wàccaayu. Ku ne xam na ne mbooloo nag fu ñu dajee faaw ay xéwal dañ koy defar ba mu baax. Moo tax tëral nañ nag yi, indi nañ mbana yi, mboolem matériel bi war a ñëw jëm ci wàllu waañ bi yëpp egsi na. Mu mel ne mbokk taalibe yi duñ xaar leen lu dul ci guddi gi ñu tàmbali li nga xam ne mooy liggéey bi. Si Seydina Alioune, mu mel ne ñi ngi leen fekk ci waañ bi ci wàccaay yi ngeen war a defar muy xéewal yi. Buñ bëggoon a xam lu ngeen waajalee xéewal yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëwriñ, ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax, tey jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall min tax ñu doon ay Baye Fall. Kàddu yi ñu yëkkati nag lott nañ ci loolu si di ko yëkkati, waaye Yàlla daa dogal kàddu yi day kàddu yi ndigal, te ndigal day caabi, bu ëppee du tëj waaye bu yéesee du tijji. Sëñ Demba Diouf mi nga xam ne kóolute gu ko sangam bu baax bi nga xam ne muy Serigne Modou wóolu ko ci liggéey bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu xidma gi, ba tax dundin gi mi dund doon ak Baye Fall tax mu yëkkate ko teg ko ci ay loxoom. Moom bin ko joxee ba léegi, bu bis bii jubsee du yendal du fanaanal, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, itteem mooy liggéey bii jag. Ñu ànd ko ak moom ak jëmmam ji, waaye bi ko sëriñ bi joxeet doonul ko siis koo xam ne dafa jël mbir mi rek téyel ko boppam. Daa woo ñi am yaakaar ci ñoom yëpp te mooy ànd ak ñoom liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall fële ca région Thiès, ànd ak ñoom ngir taxawu liggéey bi. Ay at a ngi nag ñu di ko mu di ko taxawee, di ko ànd ak mboolem mbokki Baye Fall yi. Bis bi nag comme niñ ko daan taxawoo rek, di ko ànd ak jëmmam ji, taxawu gi lépp mooy bëgg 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 sun ndam rek, ndax sëriñ bi moom am na ndam ba pare, liñ ci sàkku lépp muy bëgg sun ndam ñun. Comme ni sëriñ bi wootee sant Yàlla, sëñ Modou di xeeñtu ndigal loolee Sëriñ Touba joxe woon, muy ndigalal santle ko boroomam ci weer wu tedd wii nga xam ne ci la ko sunu boroom joxe woon, tegoon nattu bu rëy bi mu tegoon ci kawam, moom muy sante nattu ba. Mu ne woon bis bi bu dellusee, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, na nga ma ci santle sunu borom. Sëriñ Modou nag di xeeñtu ndigal loolee ak bëgg ca barke boobee ak doon soldaarub Sëriñ Touba fii ci Ngaabu, mooy tax muy taxawee safar gi ci année bu jot. Waaye nag it ba mu ko wootee, yéeneem akuk yaatalam tax yëmalewu ko ci jëmmam. Ku ñëw ci bis bi xam ne bis bi jëmm na te sëñ Touba rek a tax. Soo bëggee yëg sëñ Touba dëgg fi ngay ñëw. Yàlla dogal nag li nga xam ne moo jëm ci wàllum bernde, Yàlla dogal mu jiital ci Sëriñ Demba mi, waaye mu ànd koog mboolem Baye Fall yi nga xam ne ñoo féete fee ca région Thiès ak ñi nga xam ne ñoo féete fii fi Touba. Mu jël jëmmam ji teg ko ci seen kanam ngir mu taxawee liggéey boobu. Mu mate ko sëkk nag, ndax bi mu ko jiitoo, bi mu ci jiitoo ba suñ jonn Yàlla tey, lu koy jagal ci lay xëy, ci lay gontu, subaam ak ngoonam, guddeem ak bëccëgam, moo fiy jiitu mbokki Baye Fall yi fekk ko fi. Ñii ngay gis ci suñ ginnaaw muy mbokki Baye Fall yi, ci bëccëg lañ fi egg si. Xëy na bëggoon nañoo gën a teel a ñëw sax, waaye ittey jamono xëy na moo tënk ñu bari ba yéex gee ñëw am. Waaye gars yi lu ñu yéex yéex a ñëw rek, suñ dikkee seen pas-pas ak seen yéene dana tax li sëriñ bi bëgg rek ca loola rek la ñuy jëwal jëm.
Macha Allah, loolu am na solo. Buñ bëggoon a xam, gis nañ ñu taxawal tër nag yi, waaye tamit defar mbana yi ba mu jekk. Suñ mënoon a tënk ñaata takk, ñaata la ñuy taal ci ay mbana, waaye ñaata lañ mën a defar ci ay nag?
Waaw, loolu xayma ko dana xaw a diis, ndax nag yi moom année bu jot dañ naan tey tey sëñ Tuubaa ju nekk day gàcceel démb, te noonu la ci sëriñ bi di doxee. Moo tax yaakaar naa 10 nag lañ fi tëral ni ngir waajale ko bis bi.
Te ku nekk xam ne nag waajkaayu bis ba rek a tax moo tax mu tëral diis nag li nga xam ne moo jëm ci wàllu mbana yi nga xam ne mooy li nga xam ne rek xayma nañ ko ci ngir taxawe ko, ngir sunu yaakaar rek lañ ciy dunde, ngir xëy na suñ munta suural ñi fi nekkit daañ mën a sant te bégee ku ñëw xam ne cant gee ko waral rek. Lu mu néew néew ci liñ fi taal ci ay mbana dana toll ci ay 45 bu soobee sunu borom, ngir terale ko gani Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñi ngi ñëw. Waaw, te am na waneen waañ woo xam ne ay yeneen mbokki taalibe ñoo koy taxawee. Li lépp di ci sàkku ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, di ñaan na ngërëm loole ñu ciy sàkku, yàlla nañ dajeeg moom, yàlla nañ dajeeg moom. Màggal gi yàlla nañ ko jekku te jekkoo ko ci côté yëpp nag. Sëñ Demba mii nag moom, ñun mi nga xam ne ñun la jiitalaat ci waañ wi, ñu ànd koog moom, Sëriñ Tuubaa xam na ne amuñu payam. Dañ koy ñaanal lii sëriñ bi yëkkati teg ko ci ay loxoom, mu am ci ndam. Yàlla na ci am ndam, yàlla na ci am ndam bu baax a baax a baax a baax ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon mu ngi noonu, macha Allah, niñ ko waxee rek ci biir bis bii di journée xasida boo xam ne baaxoo nañ ko dundal ci àjjuma ji njëkk ci weeru safar. Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou di ko amal, murid yi bàyyi ko fu nekk ñëw di wuy si. Boo fi ñëwee di nga yéemu ci Yàlla ngir bâche bi nii mu toll, waaye li fi wuy si ci ay mbooloo, waaye li ñu fi defar ci ay xéewal, loolu lépp Serigne Touba jar na ko. Serigne bi moo ko woote, muy Serigne Mouhamadou Lo Ngabou. Xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon mbokk yi, ngeen topp ñu fii ci Ngabou Média ak Darou Saada, ñu jëlal leen mboolem li fi liggéey ci biir liggéey ci biir bis bii di journée xasida bi nga xam ne Serigne bi moo ko wootee.